Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, Serigne Moustapha Asrar bàyyeekoo foofu ci Joal Fadiouth bi nga xamante ni kenn dootu naatable seen xam-xam ci wàllu aada ak cosaan, moo ñëw fii ci Kër Massar ngir dimbali askan wi. Lépp nag tegu ci siraatal mustaqim. Nga am ay jafe-jafe ci mbirum rab, moo xam nit ko am faru rab mbaagelu rab, ba ci sax jigéen ju rab téye, Serigne Moustapha Asrar da koy faj jooni jooni. Yow mi nekk ci sa bërëbu liggéeyukaay, bëgg ku la samp ni guy, yokk bayre bi, musal la ci seytaane ak pexey noon ba kenn du la mënal dara, demal seeti doomu Joal Fadiouth bi. Yemul foofu de, ndax góor gu tële, hémorroïde, ndoxum siti ba si jabet, Yàlla may na ko si listixaar, moom moo ci man. Soo bëggee xam yan sarax moo gën ci sa ay rawaan, jokkool ak moom ci 77 943 12 37, mbaa nga dem foofu ca Kër Massar, ca terminus 71 ba dendeek kër Yaxya Jóob Yékini. Neexul ba neexul, waaye Serigne Moustapha Asrar di doomi Joal Fadiouth, askan wi rek moo ko tax a jóg, te Yàlla nee na feebar faju ci jàmmel la bokk.
Nii nañ leen, ziar leen yéen ñi ñuy suivre ci 4appuis, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ñuy seetaan chaque jour partout dans le monde. Tey ñu ngi fii poste Thiaroye, seet si fi Ousmane Diop, Ousmane Diop bu Thiaroye, nekk champion vraiment ci làmb, bëri fekk naanaan yu bëri ci làmb ji. Tey ñu ngi fi seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci combat yi xewoon samedi bi passé, doxoon ci digganteem Issa Pouye ak Alioune Seye numéro 2, waaye tamit Sa Thiès ak Moussa Ndoye. Mu joxe ci xalaatam, déggati ko combat bi, yan erreur moo ci am ba tax ku ci mel ne Issa Pouye am défaite, ak ku ci mel ne tamit Moussa Ndoye moom tamit am défaite ci combat am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko nuyoo ñu seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Ousmane, ziar naa la.
Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm kilifa diine yëpp, di sant réew mépp, di leen ñaanal jàmm ju yaato yaato, surtout waa Caaroy Géej. Ñu ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp, waaw.
Ousmane, dafa benn instant bi bàyyeegoo làmb ji de, da nga soxla combat xanaa?
Non, fi mu toll nii moom bàyyeegu ma, parce que li ma gis ci làmb ji fi mu toll nii dalul sama xel. Waaw, parce que xale yi moom dese na noo mën a bëre, te foog mag ñi wàccuwaat bërewaat, parce que amateurs yi ñoo bëgg làmb yu neex. Waaw, te Ousmane moom mi ngi fi wàccuwaat ci xale yi pour may xale yi chance, waaw.
Xale yi comme ku ci mel ne kan?
Non, ça dépend rek, xale yi fi am coow rek, bari bayre, xam nga, bari doole, ah ñooñu daal. Mais du ma wut lu yomb man, parce que bëgguma lu yomb, waaw.
Instant bi pare nga pour jël combat, yaa ngi entraîné bu baax?
Bien sûr, bu ma woon tey jii léegi ma ne la maa ngi nii, pare naa. Xam nga ko toog nii ci salle di entraîner chaque jour, heure bi laa fiy ñëw di entraîner, bu ngoonee ma dem géej. Kon kay xam nga ne bàyyeeguma ak xale yi dara, ci xale yi laa soxla.
Ci xale yi nga soxla.
Waaw.
Kon yaa ngi toog, yaa ngi déglu promoteur yi daal.
Maa ngi déglu promoteur yi pour jàngalaat xale yi bëre, loolu laa bëgg. Même mag ñi nga xam ne dañoo maase ak man nekk ci làmb ji sax, ku mu ci neex rek, bu la neexee Ousmane Diop pare na moom tamit.
Ah, Mbaye Diouf sax nee na bëggaat na combat.
Mbaye Diouf, Balla Diouf, Baboyo, concert googu yëpp Ousmane a ngi toog di leen xaar, waaw.
Mbaye Diouf mësuloon bëre.
Non, daan naa ko arène benn yoon.
Est-ce que doo ko joxaat revanche rek kon?
Bu ñëwoon te ba may ko rek, bu ñëwoon te ba may ko revanche rek, waaw.
Moom Mbaye Diouf.
Waaw.
Ok, comme ni ma ko waxee si début bi, samedi passé Issa Pouye doon na bëre ak Alioune Seye numéro 2. Issa Pouye, yéen a bokk seen caaro yi. Déjà noonu lañ ko préparé ci combat bi?
Waa Issa de, wax dëgg Yàlla moom préparé ni mu war a ni mu ko war a préparé, def na li mu war a def lépp. Sunu borom nag moom ndam, te Yàlla may na ko Alioune Seye. Dañ koy sant Yàlla bu baax nag, parce que nag jour boobu xëy na Alioune Seye moom ndam, mais Issa li mu waroon def yëpp def na ko, Yàlla moo ñëwul. Ñaar nag duñ bokk daan ci benn jour. Comme def na li mu war a def lépp, Alioune Seye ñëw am ndam, nan sant Yàlla bu baax a baax, xam ne loolu la Yàlla dogal jour boobu ci ñun.
Mais à part ndogalu Yàlla bi moom, déjà nan la ñoo leen ko préparé, ñoo leen ko waajalee ci combat bi, ñoo leen ko entraîné?
Non, waaj na, maanaam boo déggee waaj, maanaam fi mu toll nii entraîné na, dem na ci mbokkam, ñu ànd def seen social. Xam nga ñëw nañ ci làmb ji, gunge nañ ko. Njuumte nag mënta ñàkk ci mbër, parce que juum gi mooy xeex gi, parce que lam xeex moo baaxul, moo tax xeex ba mu xeex moo baaxul, moo tax Alioune Seye am ci moom loolu, waaw.
Xeex ban erreur nga ci gis?
Non, erreur bi moo di fi mu toll nii une deux yi mu xeexee moo baaxul. Bu fekkoon une deux yi fi mu toll nii day siggi xool kurpeñ yooyu dina mën a dal, mais coup bu dalul rek da ngay perdre, te bu pertee rek fi mu toll nii moom day métteeg moom. Parce que booy bi dafa taxaw di ko xulli, muy sànni ay coup perdu. Coup perdu yooyu nag moo ko sonal, waaw.
Da doon sànni ci air bi noonu rek.
Waaw, ci air bi rek, ndax yi mu sànni yëpp dalul Alioune Seye, ndax benn bu ci doon Alioune Seye bu boobaa moom dina dem jàpp Alioune Seye bëre moom, mais lu dalul man manoo dem di jàppi mbër.
Te Issa ku nekk xam na ni fi mu toll nii bu demoon jàpp day bëre, ndax bëre la man. Bu jàppoon day bëre, comme dañuy am ci ñun confiance, dañuy am confiance. Mais quand nga jàppul nag, ñun duñ mën a am ci moom confiance parce que xeex ba baaxul, waaw.
Mais est-ce que du dëggal li ñuy wax ne Issa Pouye dafa ñemewul xeex wala mënul xeex?
Non, xam nga képp kuy takk ngemb rek, yaakaar naa ni war ngaa ñemee kurpeñ, ndax lambi dóor lañ wax. Ku ñemewul doo takk ngemb di def ay lambi dóor. Kon takk na ngemb dugg ci làmba ji, kon kay ragalu. Ku ragal doo takk ngemb, ndax lambi dóor lañ wax. Ñi ragal ñoo ca lambi simple ja di bëri, ñooñu ñoo ragal kurpeñ. Mais ki ñeme du takk ngemb dugg ci biir làmb ji di bëri.
Mais su ma juumul, bi mooy deux kaawam moom Issa Pouye, ñaari yoon yu ñu ko dóor mu daanu. Est-ce que tey moom mi ngi toog di jàng ci Moom Modou Lo dafa mel nañ ko dóor mu daanu, moo ko Alioune Seye dem bi tamit.
Ñaari yoon yan? Waaw, xam nga dóor mu daanu, maanaam gars yi dañ ciy juum léeg-léeg. Xam nga nit ki nga kor dóor ko mu daanu du dóor mu daanu, parce que man li ma jàpp mooy dóor mu daanu mooy ñaar ñi taxaw jonn siggi dóorante, kenn ñu dóor ko kenn ki mu ni këpp nagam toog. Man loolu laa jàpp mooy daanu. Mais ki nu kor ñuy xeex xeexu suuf ñu dóor la nga daanu par rapport ak ki taxaw jonn ñu dóor ko mu daanu. Mais xëy na tamit loolu tamit Yàlla moo dogal loolu ci moom, ndax am na ñu ko fi ëppalee kaawo ah ci sunu mag ñu njëkk ñi ba léegi. Xam nga kon kaawo kon kenn mënu ko fee bañ. Sens la rek. Coup moom coup perdu la bu dal ci sa mâchoire nga daanu. Kon loolu moo waroon am, am na, waaw.
Nan la waroon a bëree Alioune Seye?
Non, toog ci tànkaam direeku benn ak benn benn ak moom. Bu toogoon ci tànkaam direeku benn benn ak moom, Yàlla mën naa def mu am ndam. Mais xëy na coup perdu yi mu dóor moo baaxul. Mais bu toogoon ci ay tànkaam direeku ak Issa ni mu mën a bëree te doon daanaan ñëpp xam ko ci, bu benn benn ak moom ba jàppanteeg moom ngeen ba amoon naa yaakaar ni xalaa naa dina si daan.
Mais parce que Alioune Seye aussi dafa mel ni lu ko xañ jàppante bi moom xeex bi la
Non, Alioune Seye bi mu ñëwee dafa bàyyi ak Issa combat bi rek. Dafa ñëw bàyyi ak Issa combat bi muy doon ay coup muy mu koy xool, xam nga, ba mu juum mu daan ko. Loolu kese la, du leneen ah, waaw.
Mais est-ce que Issa Pouye expérience bi am ci làmb mu ëppale Alioune Seye expérience, parce que moo ko jiitu ci làmb, bëre ay champion yu ko ci mel ne ay Balla Gaye, Modou Lo, est-ce que tey Issa Pouye war na nekk na ku ñu war a conseiller ne ko nii nga war a bëree par exemple?
Waaw, mais ñun ñëpp ay champion la, danoo mën a bëre. Mais bu ñu demee taxaw ci làmb, dañuy am entraîneur boo xam ne danaa naan nii nga war a bëri ak nii, parce que nit da ngay am moniteur. Salle bi ngay entraîner da ngay am moniteur. Boo demee ci géej gi da ngay am entraîneur. Boo leen demee ci làmb ji nag, entraîneur bi taxaw ni la defal nii ak nii, noonu nga war def. Mais du question que mën ngaa bëre ba kenn du la digal loo mën a man te kenn dàqu maa bëre, mais dañ may digal. Mais li may digal bu fekkee su ma ko defee daan, loolu laay def, kenn mënu ci dara.
Mais làmb ji aussi tamit bu arbitre sifflé moom, xam ku nekk li nga fekk si biir géew bi ak li lay conseillé des fois mën na bañ a doon benn.
Waaw.
Waaw, côté boobu laa waxee, comme moom bëri na ak champion yu bëri, ëpp expérience kii di Alioune Seye 2.
Mais
ak bëri bi mu bëree, boo comparé ñaar expérience am ak ni mu bëree, dafa mel ni dafa am juwarloo.
Moo ko ëppalee lépp, moo ko ëppalee expérience foofu, ndax moo ko dàq bëri. Benn kële bu ñëwee ay mbokkam yàpp ko ne ko taxawal, moom bu ñëwee tamit daa war a taxaw. Mais quand tant que mu dem bëri ji forcé, xam nga juum daanu, ndax laa moom foog kenn juum kenn daanu, noonu kese la, du leneen.
Issa Pouye fa loo koy conseillé actuellement ci fi mu toll nii ci carrière am?
Mu dem takkaat ay dàllaam, dem footing entraîné ji. Làmb doole la laaj ak xel. Social bu bari bi yëpp amat jaru ko. Làmb doole la laaj ak xel. Ku amul doole amoo xel, demal nga tekki ji say ngemb. Issa li ko war fi mu toll nii mooy takk ay dàllanam, ay dàllaam, dugg ci beeñ bi di entraîné guddi ak bëccëg, bañ a bëgg combat. Bala nekkoon ci moom di ci combat Balla Gaye ak yeneen ñi mën a ñëwaat ci moom, ndax Issa tolloogul fenn, xale bu tuuti la. Na takk ay dàllam dem entraîné ji, téye jàpp njàmburam, xam ni làmb mi ngi ci kanamam. Weesoogul fu muy bàyyee làmb, weesoogul des dara. Xale la, defet moo ñëw, ñëw na, mais na takk ay dàllam dem entraîné ji. Su entraîné rek ba bari doole moom, li ci des moom Yàlla mën na ko ci dimbali. Waaw,
mais gis instant bi amul ni mu war a jàppee forme, jàppeewul noonu forme.
Non, ni mu war a jàppee forme carrément amu ko. Issa li war a nekk ci moom dëgg, bu nekkee ci dëgg, bu ci nekkee ay Alioune Seye nii mënuñu koo jaral. Mais xëy na nag toog na 7 ans bëriwul, manqué repère da ciy bokk, ndax làmb boo gëjee bëri da ngay réer, yooyu yëpp mën na cee bokk daal, waaw.
Est-ce que warul jàng xeex tamit bu baax a baax?
Non, Issa mën naa xeex sax, xam nga mi ngi doon jàng xeex, mën naa xeex, mais xëy na mooy li ma la wax, gis nga làmb juum day am. Man ngaa dàq xeex ci àddina, mais boo waree juum da ngay juum ba daanu, doo xam lu la daaneel, mais loolu day am. Man maa ngi nii, kenn dàqu maa xeex, mais doo ma gis ma xeex ci làmb ji lu bari. Damay ñëw parce que bëri laa bëgg, amateur yi ñoo bëgg a bëri, bëgguñu ay dóorante yi, ay dóor mu daanu neexu leen. Dañuy jàpp bëri ca baxal génne fii dóor tànk, xam nga yooyu yëpp loolu la gaa yi bëgg, parce que loolu la mbër yi war a def. Waaw, mais xeex moom kurbañ moom foo ko dóor mu metti. Jàng na, keneen jàng na, mais nag foog kenn juum.
Loolu kese la.
Ban adversaire nga gisal Issa Pouye prochain combat bu defaroo ba ñëwaat ci làmb ji?
Non, pour l'instant moom na defaru ba pare. Ak adversaire bu mënti jël si àddina, amul ku mënta bëreel ci àddina. Issa amul ku mënta bëreel, mais foog mu entraîné ba taxaw. Bu boobaa ku mu laaj seen xel dina bay boo sax bu laaj ay Bombardier kii, Balla Gaye ak Lac de Guiers ak Gris Bordeaux, ñoom ñëpp mën na leen a laaj, mais foog mu entraîné ba toll fi mu toll waatoon taxaw, ndax Issa yaramam macha Allah baax na. Kon dafa war a dem takk ay dàllam dem entraîné ci.
Mais si jàppoon ne Issa am na beneen problème bu dul entraînement ak wala leneen, parce que boo xoolee moroomam yi ñu bëreel, ku ci mel ne Balla Gaye, ku ci mel ne Modou Lo, ñoo ñooy ay moroom ba léegi ñoo ñu si kaw làmb ji instant bi di briller bu baax a baax.
Waaw, mais xam nga côté ñun ak ñoom Balla Gaye ak i Modou Lo, Gris Bordeaux, ñoom ñëpp ñun ak ñoom bokkuñu. Xam nga milieu caaro yi li mu manqué mooy ku leen jàppale ci wàllu làmb, ci financement ak lépp nag amuñu ku leen jàppale. Ku ci nekk say mbokk ñooy ñëw di la jàppale, mais milieu caaro yi làmb amul kenn benn autorité bu leen mën a jàppale, te kenn jàppale wu leen kenn. Sama baat ni poto amul benn leader bu dëkk caaro yi géej buy jàppale mbëru caaro yi géej di génnee sa alal di ci def, amul. Ñooñu côté boobu leen ëppalee gars yi. Mais sa kese kese mënoo cee ngembu, bëgg cee lekk, bëgg cee naan ak say mbokk, bëgg cee defar say soxna ak doom, mais mënta nekk. Loolu leen ëppalee gars yi, mais gars yooyu mënuñu gars yi. Caare amuñu ko leen mën a Jàppale leen manqué ñoom ci seen wàllu bopp.
Manqué.
Mbëri caare yëpp nag, li ci commencé ci man ba ci suuf,